Ak ñaan ci ñëpp ubbi teg l'école bi ngir ndongo yi tey jii la ci alxamis ji di année 2021 2022. École bi ni nu ko waxee kon ak it ni nu ko baaxoo saa su ne, ministre bi ñu dénk njàng mi Mamadou Talla dina ca dal di nemmiku yenn ci daara, bokk na ca CM bi nga xamante ni moo dal di nekk ca fii di Hann. Foofee levée de couleur dinañ ko fa amal, naka noonu it lu jëm ci wàllu njëggal tukkee ci gune yi nga xamante ni ñoo fi dal di nekkoon di xotti kay ak yeneen bi nu yëglee ni ñu ngay dugg ci vër di vacances yi daaw. COSYDEP organisation la ci société civile bi taxaw ngir njàng mu ànd ak qualité. Moom li mu daal di lancé ne projet mu ngi ko duppee lycée modèle de la citoyenneté et du civisme. Projet bi ngir gune yi daal di jikkowoo lépp lu jëm ci wàllu ko jàmm ak ko xajonte di tolérance. Démb la lancement bi. Leneen ci xibaar ci wàllu yoon la ak àtte Guy Marius Sagna, dogal àtte bi alxamis tey ji lañu koy xaar ci kanamu tribunal bu Ndakaaru. Ñu fàttali ni lañu ko toppee moom activiste bi ne ay tuuma bokk na ca lu jëm ci wàllu wasaare xibaar yi wérul ak it yàq teg der ak gendarmerie bu Sénégal. Jàpp gi ñeel ko moom Guy Marius Sagna moom merlo lu bari ci parti ak it ay kuréel ci société civile gi, bokk na ca waa collectif Ñoo Lank. Fas nañ yéene tey àndandoog lu jege 20 ci parti ki mouvement société civile amal li nga xamante ni mooy ab dox ëllëg ci àjjuma ji lay doon. Société civile boobee bokk na ci Amnesty International ak Africa Jom Center. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yeeg ubbi teg l'école ngir ndongo yu Sénégal tey ji ci alxamis ji 14 ci weeru octobre 2021. Ñu leen tey ñaanal jàmm, atum jàmm ci wàllu njàng moome. Njàng mi nag ñu fàttali ne bu nu masaa yegg si fii xëy ci bésab ubbite gi, ministre bi ñu ko dénk di Mamadou Talla, ni mu ko baaxoo dina nemmiku lenn ci l'école ci Ndakaaru. Ñetti daara lay doon, bokk na ca daara ji nga xamante ne mooy école actuelle bu Ngor, ginnaaw si mu wutali ca Hann, laata mu koy jeexale ngan gi ci institut franco arabe Daarul Iman bi ne ci Sicap Mbao. Li nga xamante ni mooy nemmeeku yooye bu ministre éducation ba cay gën a dal di kon des ci xel yi, bokk na ca CM bu Hann. Foofee ci pàttali daaw bi ñu yëgle ne dugg nañ ci bër, gune yi dañ faa nekkoon di filmer seen bopp, xotti kay ak yeneen. Loolu nag du lu ñu bari rafetlu woon, waral ci bëccëgu tey gi ci ubbite gi gune yi daañ ci profité jëbal ay njëggalu, naka noonu it taxawee neneen ci wàllu citoyenneté ak leneen. Dinañ ca déglu ci xew wi bu keroogee ci kanam tuuti fileeki waxtu ca foofu ca CM bu Hann, kàddu président association parents d'élèves yo, waaye it maire commune Hann Bel-Air, naka noonu it kàddu yu ministre de l'éducation. Waa COSYDEP ñoom ñu ngi ci société civile gi taxaw ngir njàng mu ànd qualité ci réew mi. Am na projet bu nu jibal, lancement gi démb la woon, ñu duppee ko lycée modèle ci wàllu citoyenneté ak civisme, ngir dugal ci boppu gune yi ak it ci wàllu jikkooku doxalin lépp lu jëm ci saxal jàmm ak xajwante. Ñu déglu ci responsable documentation recherche bu COSYDEP Mamadou Ndiaye ak Ndongo Ka.
Projet bi mu ngi tudd LM2C, lycée modèle de la citoyenneté et du civisme. Lu muy wund mooy bi ñu koy bind, ñu ngi jóge ci violence yi amoon ci biir Sénégal ci mois de mars, violence politique yi, mais aussi ñu ngi ko bind ci cadre violence yi nga xamante ne amoon na ci année scolaire bii ñu génn ci école yi, ay élèves yi di songu seen professeur, élèves yi di xotti seen i blouse ak di xotti seen i cahier. Ñu ni nag violence bu ni toll, pour ñu indil ko tontu, mënuñu ko jaaree kër ci école, ci njàng ak njàngale. Waa ci lañ ko bindee nag à partir d'un fonds bi ñuy wooyee fonds des petits projets. Ci la ñu jógee woon nag, ñu ne lii peut-être doole ji néew na, mais ñu choisir cinq lycées yu Dakar, mooy lycée bii di Kër Massar, lycée Seydina Limamou Laye, lycée des Parcelles Assainies, Abdoulaye Sadji ak Thierno Seydou Nourou Tall. Ci 3 weer yooyu bëgg nañu jël message u jàmm, message u dindi ay, message u respect si sa professeur, respect ki la mag, respect sa morom, ñu jaarale ko ci lan? Ci ay comme xale yi léegi li ñu xewal mooy TikTok, WhatsApp, ñu jaarale ko ci yooyu. Élèves yi di waxante seen biir, au lieu ñuy TikTok professeur bu ñu song, ñuy TikTok wut jàmm, TikTok respect, stati ko jàllale message yi ba nga xam ne dina mën a tas. Waaye du loolu rek, ñu ngi koy jaaree aussi ci ay activités théâtrales, parce que xam ne ñëpp a bëgg théâtre. Dina am tam tee débat, ñëpp toog ñu waxtaan ak seen professeur, ñu wane ne professeur bi c'est un frère d'abord, voilà, ñu waxtaan indi communication bi.
Ñu des ak njàng meeg ndaje mi nga xamante ni am na diggante gouvernement beeg waa G7, mbootaayu syndicat yi jàngalekat, lu jëm ci wàllu accord yaak 2018 ak léegi nees ci fas yéene doxale ba lu jëm ci wàllu kon la leen ci war ñoom nguur gi ci saafara jëm ci tawati jàngalekat yi, ñu daal di xool diir yi nu koy saafara ci saa su ne. Terewul jàngalekat yi ñoom seen ak njaaxle ba tey, ndax dañoo gis ne ba fii du jéego yu am solo yoo xamante ni gis nañu mu def ko moom nguur gi, wala bokk lu bari lu saafarawu ci seen i jàmbat yooyu jàngalekat. Ñenn ci ñoom bokk ca kuréel gii di CUSEMS, ñoom di syndicat d'enseignement, dinañu daal di amal conférence de presse ci xibaar tey ci suba gi lay doon boobu conférence de presse bu CUSEMS. RFM 8h05.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wàllu yoon, Guy Marius Sagna, dogalu ateem tey ji lañu koy xaar ci kanamu tribunal ab Ndakaaru. Ñu fàttali ne sumb bu njëkk ba, procureur sàkk woon na 2 ati kaso ci moom, 6 ya di lu mu war a tëdd. Fàttali ne lañu ko toppee ci wàllu yoon mooy wàllu wasaare xibaar yu wérul ak it xibaar jëm ci yàq der ak gendarmerie. Loolee nag, kuréel gu ci mel ni waa ñoo lànk, ñoom dàq nañ ko ca ñag ba, jàppuñ ne lu wér la, ay lay lañu ko jàppee. Ci it gis nañ ni réew mi ci boppam ci wàllu démocratie ak ku ko yoonal cooxe da caa am. Moo waral googe kuréel àndandoog lu jege 20 ci parti ki société civile, bokk na ci ñoom Amnesty International, Africa Jom Center, di amal ab dox àjjuma ëllëg gi lay doon. Ñu déglu ci Aïssatou Ndiaye, Nafissatou Ndiaye, ngeen baal ma, mi teewoon ci seen conférence de presse démb.
Activiste yi bokk ci ay mouvement yu wute dinañ wàcc ci tali bi ngir fësal seen naqar àjjuma ji ñu dëgmal. Li wundu boobule doxub ñaxtu bokk na ci injustice ak teg loxo yu bari yi ñuy teg seeni naataangoo. Yolande Camara di kenn ca ñoom.
Fan yi yëpp, lu askan bi yëpp di mën a seede muy injustice bi ñuy dund saa su ne, acharnement politique bu suñu ay naataangoo, instrumentalisation des forces de l'ordre, jaay doole bi ñu waa police ak gendarmerie du ñu jaay doole ak pour xeex ak yelleefu citoyen sénégalais yi. Fi ñuy commencé mooy wax leen ni dafa doy, ndax ñu ngi seetlu ni boobu ba léegi bëri na ay forme injustice yu ñuy subir ñun ñii ñëpp. C'est le cas de Guy Marius Sagna. Loolu yëpp a tax ñu ne tey nañu daje pour def déclaration boo xam ne dañ leen di xamal ni vendredi bii di ñëw, le 15, dañuy am benn marche bu ñuy amal, départ bi place de l'Obélisque, arrivée bi RTS.
Activiste yooyu lee daje woon foofu jàpp nañu ni président Macky Sall waroon na jéem a saafara jafe-jafe yu askan wi nekkee, yu ci mel ni inondation yi ak yeneen, moo gën mu leen di jàpp saa su ne.
Au lieu de trouver des solutions.
Utul ay saafara ci xëyu ndaw ñi wala sax ci mbënd mi nga xam si moo sonal nit yi, ba ci dund gu seer gi ak ndóol gi nga xam moo am ci réew mi, njiitu réew mi di président Macky Sall woy di xorñooñal askan wi. Ñun nag ñoo koy wax. Boo leen seetloo boobaak léegi, nguurug Sénégal daanaka ñi ngi teg loxo ay doomu aadama yu bëree bëri, di leen yóbbu ci kaso bi ba noppi tamit ku bëgg amal doxu ñaxtu ñu taxaw lànk ni du fi amee. Loolu lépp nag li muy tekki mooy Macky Sall aku nguuram moo di dañuy xoqatal képp koo xam ne jug nga rek ngir opposé wu ci politique bi ñu teg. Waaye nag bis ni ki tey, jàpp leen ni 20 organisation yi nga xam ñoo fi nekk noppi nanu ngir wax ni doy na sëkk.
Dire que maintenant ça suffit.
Activiste yooyu nga xam ni tey jii dañ doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, profité noonu ci boobule occasion ngir yëkkati seen jàppale ci groupe des médias boobu nga xam ni seeni compte dañ ko bloqué woon.
Jërëjëf Nafissatou. Grève xiifal bi prestataire yu Senelec nekk boobaak léegi, 16 ci ñoom rawale nañ leen hôpital. Ba tey ji nag lañu bëgg mooy ay saafara ci seeni jàmbat. Gis nañ ne daal njeexte xiifal bi mu ngi dépendre ci doxalinu njiitu Senelec Papa Demba Bitèye. Aminata Ba ma nga woon fa nu di amale boobu xiifal.
Ñi liggéeyee ci courant bi nekk ci grève xiifal altine ba léegi, tax nag ñu bëri ci ñoom ñu dal leen di rawale ca hôpital. Timothée Coly nekk coordonnateur bile amical.
Am nañ 16 yoo xamante ni dañ leen évacué. Am na ñoo xamante ni yóbbu nañ leen, am na ñoo xamante ni bañ leen demee defal nañ leen ay perfusion, dellusiwaat nañ. Mais am na ñoo xamante ni tam aussi tey suba lañ leen yóbbu. Am na koo xamante ni ñu ko yóbbu hôpital Fann, da doon jéggi tali bi, daanu ci tali bi. Am na ñoo xam ne depuis tey suba nag aussi seen tension yi dafa yéeg, am na ñoo xam ne tension yi dafa wàcc carrément. Li ko waral mooy ñàkkum lekk, parce que ñëpp xam nañ ne xiif 3 fan dafa métti.
499 prestataires yu Senelec daal di takku ba dëgër ngir daal di wéyal seen xeex. Ci loolu nag ñuy xamle ni noppi nañ rek ngir waxtaan ak seen directeur général.
Ka nga xamante ni moom mooy yor malaanu kiraayu bu gën a mag ci Senelec, ba léegi mënul fexe ba teg fi tànkam. Loolu je pense que ni que manque de respect la. Je pense que ni que directeur général de la Senelec moom sénégalais la, ñu ne ay sénégalais nañ fii, ay raxam ñoo fi nekk, ay magam ñoo fi nekk, ay doomam. Ay sénégalais mënuñu nekk fi di souffrir, mu toog fu mu toog di yónnee ay nit. Li ñu bëgg mooy en personne moom mu déplacé wu toog wax sénégalais yi la nga xamante ni moom mooy dëgg. Lu leeral leer mooy tax ñu jóge fii delluwaat suñu kër yi.
Kuréel yi di Y'en a marre ak FRAPP France Dégage daal di dem wane seen ànd ak agent yu Senelec yi. Liggéeykat yi di xamle ni dinañ def lépp lu ñu mën ngir daal di am li ñuy wut.
Jërëjëf Aminata. Diwaanu Thiès, kilifa yi diwaan ga ñoom la ñu bëgg ci société yi fa sancu ci wàllug mine rawatina mooy ñuy daal di kon jëfandikoo main d'œuvre di liggéey yëpp gone yi fekk baax ci Thiès ak Tivaouane. Ci kaw loolu sax, préfet bu bees bu Tivaouane ak chef service ya ña nga woon ca ICS doon xool tolluwaay ga. Cheikh Anta Diop.
ICS ndéem am na lu bëri loo xamante ne def na ko ci askan wi, dëkk dëkkaan yi nga xamante ne ñoom ñoo wër l'usine bi.
Waaye nag am na lu des. Kii di préfet bu diwaanu Tivaouane, Mamadou Gueye, yëkkati kàddoom ginnaaw visite bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ci site mine ak site acide ci ICS Mboro, ngir gën a ñaax société yi nga xamante ne dañuy gas ci gox bi ñu respecté bu baax lu ñuy wax contenu local, gën a jege askan wi, jàppale leen.
Ndax wàllu wér-gu-yaram am na ci, wàllu njàng mi am na ci, yu bari ci wàllu courant beeg yu baree baree bari. Kon ñu ngi koy def muy lu am solo, rafet lu ko bu baax a baax. Waaye tamit ñaaxaat tamit ICS ñu gën a yokk seen loxo, ndax wàllu RSE du doy mukk, surtout les industries minières, ñu gën a tamit gën a defaat seen loxo ci wàllu suqali gox yi nga xamante ne bii ñoom la ñu nekk. Xëy yi ñu war a jox ñi nga xam ne bii ñoo nekk ci gox bi, ICS def na ci lu am solo, waaye maa ngi ñaan na ko gën a yokk.
Kii di Babacar Sow, nekk directeur environnement bu groupe ICS, na nag ay jéego yu am solo ICS def na ko ba mu fi sampoo ba léegi.
Loolu ñu ngi ciy veillé bu baax a baax a baax, di waxtaan ak vraiment population environnante yi ci loolu. ICS mi ngi jéem ak yu bari. Ndox mi, ñu ngi jox ndox environ à 30 000 personnes. Waaw, main d'œuvre locale bi aussi, recrutement bu mujj bi c'était en 2012. Sur les 150 yi ñu jëloon, presque les 115 ci environ gox bi lañ dëkk: Taïba Ndiaye, Mboro, Méouane ak Tivaouane.
Ni ko préfet bu département bu Tivaouane waxee, nee na askan wi yeewoo ci gox yi wër usines yi ak ñi nga xamante ne ñoom yor entreprise yi war nañoo waxtaan bu baax ba benn tolof tolof du am seen diggante. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu del si Ndakaaru waxtaanee TER bi nga xamante ni mooy train express régional ak paas ya nanu ko tëralee. Jàpp leen ni ticket bi daa war a jar kon 100 dërëm. Léegi ñu ngi ci mujjantal, jàpp ne boobu ticket di ci wàllu paas gi 120 dërëm di 600 francs lay jar. Ba waroon jar 300 moom la ñu daal di baax ca 140 kese di 1200 francs. Leeral li directeur général société bi ñu dénk exploité gi ñeel TER, Abdou Ndéné Sall, ñu teewlu ko ak Makumba Bey ca Dubaï.
Le coût total du TER actuellement, la première phase, c'est 780.
TER bi ci phase bu njëkk bi def nañ ci lu toll ci 780 milliards. Faaw ñu xam ne dañoo lancé appel d'offre, te boo xësee ba lancé appel d'offre dootoo waxati waxi prix. Ñu ni liggéeyal nag ñoo mën ci àdduna bi ci 66 entreprise yépp nag. Def nañ ay enquête, ticket yi gën a yomb moo di 100 jàpp 200 ba ci 300. Léegi nag fexe nañ ba def ko ñaari zone. Boo demee ba Caaroy da ngay fay 120, boo jàllee nag ba Diamniadio da ngay fay 240. Président Macky Sall nag dafa jàpp bu baax ci subvention yu njëg gi, lépp nag ngir TER bi nekk TER bu mucc ayib. Bu nu ko tëkkalee ak yeneen moyen de transport yi, ci ngay xamee ne li nu ci def ci ay koppar jaadu na. Te nag TER bi président Macky Sall commandé amagul sax ci réewum France.
Quand même, le TER que le président Macky Sall a commandé, il n'y en a même pas encore en France.
Abdou Ndéné Sall ci Dubaï. Foofee démb la woon bëccëg gi ñu jagleel sunum réew Sénégal ci wàllu exposition yëpp fa àddina yëpp seq ko, ku ne wane lii di ngëneel ak am-am yi sa réew ngir investisseurs yi. Président Macky Sall jiite bëccëg googe ñu jagleel Sénégal démb ci Dubaï. Makumba Bey.
Sénégal ubbi na bis bi nga xam ne ci lay wane boppam fii ci Dubaï, exposition 2020 bi. Li muy gën a fësal nag mooy projet yi nga xam ni ñoom méngoo ak poñu waxtaan bi di thème bi nga xam ne moom la ñu tànn fii ci Dubaï, muy nan la ñuy def ba lëkkale xel yi. Macky Sall.
À l'image, par exemple, du train express.
Lu ci mel ni train express régional, Smart Sénégal, projet port de futur bu Ndaaya, nekk ñetti infrastructure yoo xam ne yu mucc ayib la.
De connexion.
Njiitu réew mi ni toogaay bu am njëriñ la bëgg, ba noppi mu wax li muy xaar te jàpp ne bu fekkee ni am na mooy doon njëriñ dëgg ci exposition bi.
La meilleure réussite serait de faire connaître.
Li tax dëgg may am ndam, fexe ba Sénégal mën a fesal ressources yi mu làmbool, tàmbale ko ci talent yi nu am ba ci produit yi ñuy yóbbu biti réew, moo xam ci wàllu artisanat wala sax ci tourisme, ba ci tamit opportunité d'investissement yi réew yi am. Loolu daal mooy valoriser sunu code des investissements, fexe ba yootu itam investissement yi nekk biti réew, samp ko ci secteur yi nga xam ne moo ñuy gën a gaaw a jëmale kanam.
Clés qui correspondent à nos priorités de développement.
Moom président de la République nag mu ni Sénégal war naa góorgóorlu bu baax a baax bay yokk li muy exporté ci réew yu mel ni Émirats arabes unis.
Il est clair que sur le plan des échanges commerciaux, des efforts sont.
Leer na ni li jëm ci sunu wàllu jëflante ci wàllu njënd ak njaay am na lu nu ci war a jooyanti, waaye li ma gëm daal moo di ne loolu dinañ ko defar jaarale ko nag ci investissement privé yi, waaye it exporter sunuy produits yi jëmale ko ci Émirats arabes, exporter itam jëmale ko ca Europe ba ci Chine. Waaye it xam leen ni amul dara loo xam si tere nañoo exporter jëmale ko ca Émirats arabes unis.
Exporter vers les Émirats.
Ay tur yu mag nag ci wàllu aada.
Ñi ngi ko teewee woon, ku ci mel ni Youssou Ndour ak Akon. Ñi organisateurs yi indaale woon nag ngir ñoom itam ñu wane xar kanamu Sénégal, yéeg nañ ci kaw scène bi, muy Frère Guissé ak Safari. Makumba Bey fii ci Dubaï, rajo Futurs Médias.
Makumba, ñu des ak yéen foofu ca Dubaï ak njiitu réew mi, président Sall, bu sañoon Sénégalais yi roy ci waa Dubaï ñu fa dëkkee ak nanuy doxale ci wàllum cet. Gis na ni fii ci réew mi nu waay sànce, nu waay neex sànce, loolu lépp dina dakk ci daanu tàmbaliwaat bëccëg gi set setal yéen fi jógtee woon président Macky Sall ak Makumba Bey.
Ñu ngi def suñ kem kattan ngir ñu yokk taxawaay doomu aadama yi ci seen wér-gu-yaram, ci seen xam-xam, ci seen liggéey, mais aussi ci suñu ay dëkkuwaay niñ ko war a mën a defee. Moo tax may ñaan surtout suñu waa réew yëpp ñu gën a góorgóorlu ci wàllu cet, wàllu set, ndax gis ngeen fi mbalit doo ko gis ci mbedd mi. Pourtant dañu am ay mbalit, waaye mbalit yi ci biir kër yi lañ koy toppatoo, après ñu ramasser ko yóbbu ko. Waaye foo toll sànni mbalit, foo toll def lu la neex ci mbedd, loolu aussi dafay yàq réew, day tax ku fa ñëw dootu fa bëgg ñëw, ndax danaan cam réew mi dafa salte. Loolu nag yaakaar naa sénégalais benn bëggul ñu wax ko ci réewam. Moo tax dinaa reprendre at Covid bi moo ñu bloqué woon ci wàllu nettoiement bi ñu doon def, mais aussi wàllu désenclavement ak désencombrement bi am ci mbedd yi. Mbedd defuñ ko pour nit di ci liggéey wala di ci def atelier wala di ci def loo xam ne day yàq taaru réew mi. Kooku mënuñ ko nangu te dinañ ci jóg. Ala kulli daañ ci jóg, ànd ci ak maire yi, ànd ci ak population yi, pour que réew mi nekk réew mu set wecc, réew moo xam ne ku fa ñëw di nga ko naw te di nga fa bëgg a dellu si.
RFM Sport.
Sport ge Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, Guèye.
Ah, bisimilah Cheikh. Tey moom Ci wàllu cet gi.
Macky. Waaw, ma nga noonu.
Waa Ndakaaru de ni mu mel dafa jéggi dayo léegi moom vraiment.
Waaye nañu yar jikko yi ba pare.
Waaw, mu
Waaw, jikko yi ba pare, bu ñu ko defee lépp lu ñu bëgg mën nañ ko am.
Am na solo.
Voilà, mi ngi noonu. Wàllu basketball lañ koy daal door rek, El Hadj Assane, ak lii di roi beeg reine bi di Ibrahima Thierno Ibrahima Niang bu Duc ak Kouna Ndaw bu AS Ville de Dakar. Ñoom lañ tabb nii ñoom ñoo gën a xarañ ci saison bi la weesu. Lu yàggul dara, incha Allah, dana leen jox li nga xam ne daal moo di seen i raaya. Ñoom nag yëkkati nañ seen kàddu yu njëkk ci RFM, dañ si daal di ànd ak kii di Serigne Saliou Seck.
Thierno Ibrahima Niang, saison bu mucc ayib la def moom ak clubam bi di Dakar Université Club, ba tax ñu nekk champion at mi. Lii waral ba mu raw ñépp ñi mu doon xëccool ba nu tabb ko roi de la saison. Waaye nee na raaye bi dafay tax mu gën a yokk jom. Thierno Ibrahima Niang.
Ñu sant bu baax nag, am ci contentement ak mbégte bu parce que titre bu am solo la Sénégal, parce que boo nekkee championnat Sénégal moom, bu dee góor nga, li ngay rêvé mooy nekk meilleur joueur championnat bi. Donc bu ñu ko Yàlla defee daal ñu nekk roi moom, dañuy sant bu baax rek, utiliser ko nag comme motivation quoi, te xam ne yemul fii. Pour man boobu moom motivation la ci man quoi, que ni su ma defoon daaw 10, instant bi war naa mën a doubler ko def 30 wala 40, parce que nekk roi benn année rek et puis ñëw si beneen saison yi wala yeneen saison yi te defoo dara du am sens quoi. So lu motivation lañ koy jàppe rek, xam ne fu ñu gars yi di xaar di mën a liggéeyaat bu mën a def leneen dans le futur quoi.
Lu jëm ci jigéen gi dàq basket ci atum ren bi, Kuna Ndaw bu ASC Ville de Dakar lan ko jox. Bii sax nekk ñaari yoon mu koy jël. Gannaaw mbégte mi mu am, mu ne dafay ñaan raaye bi ubbil ko mu am contrat bitim réew.
Waaw, bi mooy deuxième fois mu koy jël. Mën naa ne lépp liggéey la rek, parce que loolu liggéey pour man dina yomb. Leneen lii ñëw mooy dàq, parce que dañuy gën a liggéeyaat rek pour gën a yëgg ci kanam. Lu bëree bëri loo xam ne dese nañu, bu ñëwee dañ ciy kontaan bu baax, mais dañuy gën a liggéeyaat rek. Waaw, yombul moom, mën naa ne yomb na yombul, parce que liggéey la rek moo koy maye, parce que am na ñu ma ko doon xëccoo, ñoom it liggéey nañu pour man, mais xëy na Yàlla moo dogal ma jël ko moom. Ñoom tamit ma leen di ñaanal rek, di xaar, di ñaan Yàlla tamit am contrat bu baax pour génn Sénégal.
Cérémonie bi nu leen di joxe seen raaya yi, bu nu sukkandikoo ci Fédération sénégalaise de basketball, dinañ ko amal ci fan yi di ñëw, jaare ko ci ab soirée de gala.
Ñu daal di waxtaane beneen discipline, moo di rugby bu ñu jagleel jigéen ñi, di rugby ak 15. Sénégal nag moom ni ki démb mujj naa am ndam ci diggam ak Côte d'Ivoire 45-5. Daal dinañu atteindre nag seen objectif, mooy fexe ba bokk si juróom-ñetti réew yi nga xam te ne daal ñoom ñoo gën a ràññeeku ci wàllu rugby à 15 ñu jagleel ko jigéen ñi. Gannaaw loolee, kii di Ibrahima Diaw, di sélectionneur adjoint bu Sénégal, yëkkati na ay kaddu, ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Match bi, ni ñu ko mën a jàngatee mooy que ni commencé nañ ko avec quelques déchets. Soo xoolee premier mi-temps bi dafa métti woon si ñun, dañoo xaw a subir. Or que suñu xool si côté jeu, ñu ñoo gën a baax jeu. Na après deuxième mi-temps bi nag, wax nañoo xale yi, xamal leen ni que ni li ñu waroon jouer, système bi ñu waroon moom la ñuy teg en place, gisaguñ ko. Bu ñu duggee nag, maanaam wane nañ fulla, jom, mën a scorer.
Loolu lañ doon xaar si ñoom. Boo xoolee différence bi yëpp, si deuxième mi-temps bi lañ def parce que la nekk, parce que foofu lañ gën a concentré wu par rapport ak travail bi nga xam ne moom lañ doon def. Objectif yi ñu bëggoon tamit ñu réussir la mooy am bonus offensif bi. Donc mën naa wax ni liggéey bi des na, des na, te yaakaar naa dinañ ci gën a travailler parce que comme ni ma wax rek, objectif yi mooy moo doon ñu nekk si huit bi, huit premières yi, te instant bi nii mën nañ wax ni classé wu nañ ci foofu noonu. Donc li si des mooy liggéey pour préparer compétition bi nga xam ne mooy ñëw en 2022, incha Allah.
Ci lu jëm ci wàllu football di mondial 2022 ca Qatar, zone Amérique du Sud, ni ki tey jii la ñuy daal di door seen 12e journée ci guddi tey jii 20h diggante Bolivie ak Paraguay. Colombie moom 21h diggam ak Équateur lay daal di doon. 23h30 Argentine bu Lionel Messi dana tase ak ñii di waa Pérou. Chili Venezuela 0h, maanaam minuit, minuit et demi nag ci guddi tey gi Brésil dana tase ak ñii di waa Uruguay. Brésil mi nga xam te ne jekku na lool ngir daal di qualifié ci Coupe du monde. Didier Drogba moom démb ci gala bi nga xamante ni, wala boog match de gala bi nga xam ne ko doon organisé démb ca Vélodrome, dal dina ci am ndam, ràññeeku na ci ndax moom mi di Didier Drogba jot na dugal ñetti but ci gi lay jongante. Match googule nag ay star yu bëri di yëngu ci wàllu football, wàllu showbiz ba ci wàllu basket, lu ni mel, ñoom ñëpp ña nga ca woon ngir jàppale Didier Drogba ci yoon googu nga xamante ni daal ci la ne, maanaam fexe ba dajale koppar yu takku ngir mën a jàppale gune yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofu ca Côte d'Ivoire te am jafe-jafe pour mën a jàng, jaarale ko ci fondation moom di fondation Drogba ak lii di waa UNICEF. Leneen li nga xam daal mën nañ ko wax moo di doomu Sénégal gi di Mamadou Niang ak itam Taye Tayo di doomu Nigéria, ñoom itam ña nga doon yëngu ci googule match de gala bu ñu doon amal niki démb ca Vélodrome. Sergio Aguero moom daal dina delluwaat ci football wi gannaaw ba mu toogee ab diir bu yàgg nga xamante ni dañu ko daal di opéré woon ndax gaañu gaañu bu mu amee woon. Moom nag daal dina amal jongante bu njëkk ak équipe am bu bees bi di Football Club bu Barcelone. Jot naa dugal ab but ci jongante xarito bi nga xamante ni ñu ko doon amal niki démb seen digg ak benn équipe bu troisième division. Waaye match bi nu mu mujjee moo di 2-2 diggante FC Barcelone ak équipe bu troisième division boobule. Loolu lu muy firndeel moo di jamono gi FC Barcelone ba tey ma ngay ami ay jafe-jafe gannaaw ba fa Lionel Messi jógee boobook léegi. Mike Maignan moom di góolu ay AC Milan, moom nag dañu ko daal di opéré ci loxo bi. Moom dina toog maanaam 10 semaine yi nga xam te ne daal du yëngu. Milan AC tamit pertaat beneen joueur di Théo Hernandez di doomu France, jotoon na jouer li nga xam te ne moo di Ligue des Nations ànd ak France daal di ko jël sax. Moom Théo Hernandez lu ko tëral nag moo di coronavirus, ba tax na fi mu toll nii dañu ko daal di kon bokk ber ba fi rek boobu muy wér. Bu ko daal defee mu daal di dellu si ñëwaat yëngu ci wàllu football ànd sa équipe am boobule di Milan AC. Alaaj Asan.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu egsi ci chronique culture bi ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tiis ak nakar démb gannaaw bi ñu yéegee génnuk àdduna actrice bi di Myriam Ndior. Mu ngi génn àdduna ci diggante mardi ak mercredi gannaaw ab feebar bu ko yàgg tëddal. Moom mi nekk productrice, bokk na ci série bi mu mujjee joué di Virginie. Actrice comédienne bi di Adjara Fall mi nga xam ne bokk nañ plateau ci série Idole ak Ma Grande Famille di ko delloo njukkal.
Myriam nit ku baax la woon, nit ku dëggu, nit ku sincère, ku mën a def lu baax, ku mën a wax lu baax. Myriam xol bi yaatu na, xajoo na ñëpp. Myriam xaritu ñëpp la woon. Myriam yaay la woon. Myriam soxna la woon. Myriam tànt na ci ñenn ñi, nekk bàjjen ci ñenn ñi, nekk yaay ci ñenn ñi. Soom rek la yoroon di ñaw. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Yéen ñi nga xam ne xamoon ngeen ko, yéen ñi nga xam ne daa ngeen ko suivre, yéen ñi ko bëggoon, dañ leen di ñaan rek bu leen ko fàtte ci seeni ñaan.
Myriam Ndior ñu ngi koy jébbal boromam niki démb alarba ci sëgg jullit yi nekk fii ci Yoff. Gannaaw journée bi ñu jagleel Sénégal, artiste bi di Youssou Ndour mu ngi proposé ñu taxawalaat beneen xew-xew bu mag jëm bi la yoon ci wàllu aada laata njeexitelu Expo universelle u Dubaï bi ñuy amal jamono yi. Njiital Super Étoile jàpp ne loolee dina gën a may doole li di destination Sénégal bi. Youssou Ndour, ñu déglu ko ci kaddu yi mu denk suñu envoyé spécial ca Dubaï, Makumba Bey.
Exposition bi 6 mois lay durer. 6 mois yi dañu am war a am une présence. Bés bi nag rëy na, waaye nag dañu bëgg a continuer 6 mois yi di animer pour que le Sénégal soit vraiment présent. Waxtaan nañu ak commissaire bi ak ministère bi pour organiser benn événement bu mag durant les 6 mois. Dinañu xool nag ban date lañ koy def, ñu dellusiwaat fii Pour mën a màggalaat Sénégal, surtout dans le domaine culturel, parce que nag bu nu fàtte ne dans le domaine culturel mooy attirer surtout pour la destination Sénégal.
Bu boobaa noo ko bëgg a defee? Yow kese yaay ñëw wala da ngay ut yeneen artistes yoo xam ne da nga ciy ànd ak ñoom ngeen ñëw produire fii?
Waaw, xam nga nag mbir mi dañu war a xam sunu cible. Sunu cible mooy dañuy jaay pour que ñi nekkul Sénégal mën a bëgg Sénégal. Donc dañuy favoriser ñi nga xam ni que ñoom la ñu gën a xam ci bitim réew. Incha Allah dinañ ko gën a yaatal, mu nekk nag mbir moo xam ne mu am maanaa la, bu permettre ñi nga xam ñoo nekk bitim réew te xamuñu Sénégal, xam Sénégal par la culture, mën fa ñëw, ndax nag à la fin de la journée ñi ngi wut pour jaay destination Sénégal.
Ñuy jaajëfal Makumba mi taataan yi lay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ca taxi Louisé ga ca Dubaay, njiit réew mi Macky Sall moom la bëgg ci réew mi. L'Observateur nañu ci xët mu njëkk salfaañook jaxasoog xaydi gi mu gis ci dëkk bi, maanaam pagaay gi, président Macky Sall nee na dafay dakk. Ca réewum Dubaay ga mu nekk fa lay yëkkate yooyu le kàddu ba wax ne mbedd mi ñu jël di fi defee atelier ba di ko def ab liggéeyukaay duñu ko nangu, loolee dafiy jeex. Yéenekaay bi nañu na mu gisee mbeddi Dubaay yi ak la mu gis ca Dubaay moo luqi bëtam, moo waral ñu dégg ko démb ci Télévision Futurs Médias muy sàkku ci askanu Sénégal ñu roy ci waa Dubaay ngir mën a sàmm suñu alam gi di environnement gi. Bëccëg gi set setal yi ñu fi xewaloon di cleaning day, njiit réew mi nee na dañ cee delluwaat delloosi ko. Fa mu waxee wax jooje di ca ndajam Expo Dubaay 2020, L'Observateur nee nañu àllarbay démb ji mooy bëccëg gi ñu jagleeloon réewum Sénégal ci expo ba. Soleil national nañu moo taxit Sénégal wane na fa boppam bu baax a baax, jaay fa la mu am. Kàdduy président national ci xët mu njëkk Soleil national muy wax ne train express régional bi, Smart Sénégal ak lii di futur port de Ndayane, ñetti infrastructure la ñu yu méngoo ak jamono yu ñu am te mu dëppoo ak li tax a jóg Expo Dubaay bi. Journal L'Info nañu njiit réew mi Macky Sall wane na ci Expo Dubaay ba yi muy ndamoo, mu di train express régional bi, di port ba ñuy def ca Ndayane, ba ci lii ñu naan Smart Sénégal. Ginnaaw Dubaay ak la fay xew, ñu dem ca Washington ga ca Amérique ak la fa xew. Yëral xët mu njëkku la Témoigner, li mu bind moo di ginnaaw Fuuta Tampi, léegi Washington Tampi la ñuy wax, ndax ci ambassade du Sénégal ba fa nekk la ñu fa recruter ci ay locaux tax na ba diplomate de carrière yi gisatuñ fa seen bopp, amatuñu fa place. Classe yi tey lay ubbil ay buntam élèves yi, maanaam tey jii ci la école di tijji. Sud Quotidien nañu waaye ci anam wu dalul am xel na bari na ci réew mi ay école yoo xam ne ay abri provisoire lañu. Feebaru coronavirus bi donte mi ngi dellu gannaaw, terewul mi ngi ci réew mi ba léegi. Bari na école yu nekk ci réew mi yoo xam ne dañoo inondé, boole ceekit école ubbeegul, waaye ñoo ngi dégg xaat ay waxi gerew ci ay syndicat yu jaboote ay jàngalekat, ndax nee nañu li leen gouvernement bi waxoon la ñu gisagul. Ñu gis ba tey ci xët mu njëkku Le Quotidien waxi njàng meek njàngale mi. Journal bi dañu xamal ne bari na ay ñol-ñol yu am ci école yi réew mi. Benn ca moo di intendant bu lycée marchand ba ci Rufisque, coow lu rëy topp na ko ndax tuumay jalgati di détournement gu toll ci 18 million la ñu koy toppee. Le Quotidien nañu te ñol-ñol yi am ci njàng mi yemul foofee rek, ne ca Wélingara bari na fa ay élèves yu nar a raté entrée bi ci lycée d'enseignement général bu Diourbel. Bu ñu sàgganul danañu fa dàqee lu jege 400 élèves ndax dañu war a doubler. Ci xët mu njëkk journal L'As, kàdduy professeur Idrissa Ba moo fa nekk, mooy njiital service pneumonie bu hôpital Albert Royer. Nee na kuy bu séntu ay cas crise d'asthme yu gën a bari ci xale yi ci ubbiteg école gi. Jàngoro jeneen juy law ci réew mi ak i loraangeem, Réew mi Quotidien nee nañu moo di jàngoroy cataracte, ne wàññi nañu 50 000 nit yu amee cataracte yu toog di xaar ngir ñu opéré leen. At mu Yàlla sàkkit dinañu opéré 13 000 jàpp 14 000 doomu aadama yu amee cataracte ci biir askan wi. Yewwi Askan Wi di coalition bi ëmb ñi fare ci kujje politique gi ngir élection locale yi, Source A ne nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy def seen dépouillement, ci la ñuy xam gox bu nekk kan moo fay doon seen candidat. L'Observateur nañu lu ñeel déposé caution yi ca Caisse dépôt et consignation, juróom-ñetti liste ñoo jot a déposé gum seen caution, 120 million fa nekkagum ca déposé caution ba. Yéenekaay bi nañu gisaguñ fa waa Benno Bokk Yaakaar, gisaguñ fa waa Yewwi Askan Wi, gisaguñ fa it waa Wàllu Sénégal. Clinique Madeleine ak musiba mbaba kumba ma fa amoon dib liir bu fa faatu ci anam wu yéeme te mitti, enquête yéenekaay xëy na di ñu wax enquête ba ñu cay def ana fan la toll. Ñi ñu ciy tuumal ba tëye leen ca kaso ba, li ñuy wax moo di machine phytothérapeute ba ñu dugaloon liir ba moo amoon ay rëq-rëq. Thierno Khoureychi Sall bu moytuwul yoon dana rëq ndigam. L'Observateur nañu ab marchand ambulant la buñ doon àtte démb ca tribunal bu Mbuur, tuumay dóor ndeyam ba gaañ ko lañ ko doon toppee. Waa ji bi mu taxawee ca kanamu juge ba, li mu xamal àttekat yi mooy li waral coow li lépp ba indi histoire bi yépp mi ngi jógee ci sama rakk ju jigéen, ndax li muy ëmb dafa bari te amul jëkkër, may ragal mu mujj ci taxawaalu, tax ma ko doon corriger, doon ko yar, ci la coow amee, histoire jóg, sama yaay dugg ci, ma dóor ko yat.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm bu baax, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM tey alxamis 14 ci weeru octobre 2021. Ubbi teg l'école bi ngir ndongo yi ginnaaw ay bés bi nu génn bi ko seeni sëriñ defee ba noppi. Ñoom ndongo yi kon war a dellu tey ca classe ya ni nu ko baaxoo at mu ne. Ministre bi ñu dénk éducation Mamadou Talla dina daal di nemmiku ñett ci l'école ci Ndakaaru, bokk na ca CEM bu Hann. Foofee li tax xel yëpp dem ca dina ca bokk pàttaliku daaw bi ñu ne aca leen ñu dem ca bër gi. Gune yi dañ doon wane mbégte, xotti kaye yaak wasaare ci digg l'école ba, doxalin wu ñu bari ñaawlu waral ci ubbiteg tey gi l'école bi gune yi daan fa amal ak njéggalu. Naka noonu it levée des couleurs drapeau bu Sénégal ak it ay slogan, lépp jëm ci wàllu éducation di yar ak itu teggin. Dina fa jël kàddu président bu parents d'élèves yi ci CEM bu Hann, maire commune ba bu Hann Bel-Air, waaye it ministre éducation Mamadou Talla. COSYDEP, organisation société civile bi la ci wàllu qualité njàng mi ci lay dox guddeeg bëccëg, mooy li ko soxal. Boobu COSYDEP nag daal dina lancé démb projet ñu duppe ko lycée modèle de la citoyenneté et du civisme. Projet bi ngir gune yi jikkowoo lépp lu jëm ci luy saxal jàmm ak xajonte. Guy Marius Sagna, dogalu ateem tey la ci kanamu tribunal am Ndakaaru, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi ko teg loxo boobaak léegi, toppee ko tuumaay wasaare xibaar yi wérul ak it yàq deru gendarmerie. Ci sumb bu njëkk ba nem atte, ñu fàttali ni procureur mu ngi sàkk woon 2 ati kaso ci moom yu muy tëdd 6 ya. Lu ci mën di am, ni ñu ko waxee, tey jii la attekat bi di jibal loole nepp dogal ñeel atte bi ci jamono yu waa collectif Ñoo Lank ñaawlu ba fa ñaawlu yam jàpp geeg jàppin wi. Dinañ ànd sax ak lu jege 20 ci parti ki mouvement société civile amal ab dox. Ñoom waa Ñoo Lank ëllëg ci àjjuma ji. Bokk na ci société civile boobee Amnesty International ak Afrikajom Center. Dañoo gis ne daal ci wàllu doxalin ak moom sa bopp ci wàllu wax sa xalaat ci réew mi, naka noonu it démocratie gi dafa am ak cooxe ak it njaay doole guy feeñ moo waral seenug yëglu. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco geeg RFM.